Koo xam ne def naa ne dafa bokk si ñun, te bëgg naa tamit ñuy waxtaan ci li nga xam ne def naa ne moo di actualité à chaque fois, te moom xam na porteur de voix, heure bu waxee nit ñi dañu koy déglu. Mais Pawlish, dañu ràññee depuis ce matin, tey suba di ci amaat ci li nga demoon mooy grand magal de Touba bi ak li ci xew ak yooyu, cérémonie bi ak yooyu noonu. Gis ñu ci bëri ñu jëm si wàllum politique bi, ñu ci bëri ne kii di Diomaye Faye dafa waroon maye li nga xam ne mooy tey jii mu nekk férié. Am na ñenn ñu ne wartoon maye li nga xam ne moo di férié. Pawlish, benn taxawaay nga ci war a am tey? Dañu waroon bàyyi kenn bañ a liggéey, wala nit ñi dañoo war a dem liggéey, wala lu xew daal exact?
Xam nga, man nag dafa am nu may doxee mel leen ci waxi Sëñ Tuubaa lañ ne.
Waaw.
Te ci màggal lañ ne. Ci bis bu sell lañ ne. Bis boo xam ne la feet la ci àddina bi, bis loo xam ne mbégte la ci ñëpp. Boo ci génnee Sëñ Tuubaa rek, duggoo ci leneen politique rek, damay mel ni politicien la. Jomaay moom moom feetam, moom moom boppam, moom moom ay jouram. Mu ñëw baax na, ñàkk ñëw baax na, maye feet baax na. Man daal nañ jàpp ne ñoom am nañ seen féete bopp, muy murid yi am nañ seen féete bopp. Parce que màggal ba ci suba gi rek da ngay war a sonn, feet la ci yow. Yéen buñ ay màggalkat yi, waaye du wax waxi Jomaay yoo xam ne ay lii laak war naa ñëw, war naa ñëw. Du waxi Sëñ Tuubaa mu fi indi, waxi Sëñ Tuubaa lay wax. Bu jeexee nag bu waxee ci waxi Jomaay ñu wax ci, waaye Sëñ Tuubaa doo ci wax di ci teg keneen, doo ko wax di ci wax keneen, doo ko wax di ko bokkaale keneen. Waxi Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa mooy star bi, Sëñ Tuubaa rek la, mooy président bi, mooy star bi, mooy lépp, Sëñ Tuubaa la. Kon nag rus naa di wax keneen di ci teg Sëñ Tuubaa. Waaw, ay waxi politique moom da ngay di
Mais c'est les actualités, parce que ci cérémonie officielle
Waa déedéet, déedéet, waa déedéet, waa ci jumaa ja du kii, du assemblée. Loolu da ngay dem ba assemblée laaj ko, ba nga laaj ma ko waa assemblée, ba nga laaj ko ñi nekk ci assemblée. Man ci waxi Touba gi laa ne, ci bërëbu Sëñ Tuubaa la, waxi Sëñ Tuubaa lay wax. Loolu da nga koy laaj waa assemblée wala ñi liggéey assemblée. Moom ma feet teew ma feet, wax ma waxi feet. Waaye murid yi daal jàpp nañ am na seen feeti bopp. Màggal ba ci suba sa ñoom Touba dinañ feetu, xaw ma kenn ko feetu, waaye Touba daal dinañ feetu daal, dinañ noppalu, dinañ jox seen i lekk, dinañ joxe seen keneen ko feete baax na, keneen ko feetu baax na. Waaye waxi Sëñ Tuubaa moom du ma ci waxee waxi politique, du ma ci waxi politique. Loolu da nga ko laaj politiciens yi, wala nga laaj ko ñu nekk ensemble, wala nga laaj ko président, wala nga laaj ko ñu nekk avant président. Waaye sérieusement, waxi Sëñ Tuubaa moom du ma ci teg keneen di jox leen.
Nañu waxtaan ci actualité.
Actualité ma Sëñ Tuubaa mooy actualité jamono ji.
Waaw.
Amul keneen.
Mais màggal gi niki démb la woon. Tey bañ nañ ne actualité yi ci xew dafa bari. Tey man en tant que porteur de voix, parce que dama jàpp ne Pawlish, waaw, mais xam nga tey porteur de voix nga, tey da nga yàgg di wax, defe naa ne nit ñi di rafetlu say kaddu, ba tax na dara bu amee war nga cee mën a àttu de wax ci. Léegi ñu garaawul, nañ jógee ci wàllum politique bi, ñu gis ay yenn influenceur ku ci mel ni ñoom Ladzo, ay ñoom Bamba, ñu doon ànd ak benn xale bu jigéen boo xam ne def naa ne moo di Rama. Ñoom ñëpp ñu doon ànd ànd bu rafet, di liggéey liggéey boo xam ne Sénégalais yëpp ràññee li ni mel. Bi ñuy ñëw, lu doy waar doy waar dal leen, parce que dafa Rama moo am kenn ku mu doon génnal, ñu ne kooku mineur la. Xale boobu noonu di jox Rama xaalis bu baree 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 bari. Yaa ngi dégg? Léegi lo yoon daal di leen teg li nga xam ne def naa ne moo di loxo. Tey ban taxawaay rek la nga leen di conseiller rek en tant que booyu ndaw rek?
Màggal gi ngay wax yow, màggal Sëñ Tuubaa bi nga
Pawlish tamit
lu affaire sexe la, da nga koy laaj ñi nekk gynécologue wala ñi nekk ci yoo xam ne affaire yi li ma màggal Sëñ Tuubaa da nga may bàyyi ma wax waxi Sëñ Tuubaa yooyu, da nga koy laaj ñoo xam ne ñoo nekk ci wa. Man fii ma nekk nii du ma dund soo bis en fait. Fii ma nekk nii Sëñ Tuubaa laay wax. Su ma génnee Patte d'Oie, boo neexee laaj ma wax yi, ma wax ci lu ma xam, man wax ci lu ma saf. Waxi suñ màggal Sëñ Tuubaa bi nga ci wax ay waxi Rama, ay waxi Larjo ak loolu.
Non, mais da nga tijji tijji bu rafet, Amath.
Loolu affaire sexe.
Dama bëgg ñu dégloonte, xam nga.
Affaire amour la, da nga koy laaj waa amour. Fii moom kay ma xam ne loolu da nga koy laaj waa amour. Ay waxi génn nag, ay waxi 100 millions la, loolu da nga koy laaj waa sexologue. Man fii laa ne ci waxi Sëñ Tuubaa la ne, laaj ma ci affaire Sëñ Tuubaa.
D'accord nañu, Pawlish.
Non, dimbali ma ngir jëmi Rasul la.
D'accord.
Non, dama laaj ma Sëñ Tuubaa, mënoo ma wax leneen.
Amath dafa tijji tijji bu am solo déjà.
Lu mu tijjee lu ne.
Tijji nga wax, nga sant borom kër gi.
Waa borom kër gi la, waa Touba la ne.
Waaw.
Touba la ne.
Nga wax ci Touba lu rafet.
Touba la ne, dégg ko, man la duma dépassé borne yi may wax. Touba la ne, ci waxi Sëñ Tuubaa lay wax. Su ma génnee Patte d'Oie, bu wax ma wax ci wax yi, ay waxi amour ak ay waxi sexe ak ay 100 000, loolu da nga ko laaj waa sexologue, da nga ko laaj ñi nekk côté sexe ay Dakar ak la nga koy laaj loolu. Fii Sëñ Tuubaa fi ne, Sëñ Tuubaa rek ngay wax ba di tukki.
Mais sax xarit temps yi xanaa ngeen yàqu.
Kala?
Wally Ballago Seck.
Non, waxi Sëñ Tuubaa lay wax, Sëñ Tuubaa lay wax.
Mais Pawlish, di non, dañu gis ni ngay sappee Wally, man mu nekk loo xam ne man tey, parce que yéen ñaar da ngeen a ànd ànd bu rafet doo dëgg.
Seydina Muhammad, Sëñ Tuubaa la gën a àndal ànd bu rafet. Maa ngi ne nekk ci bërëbam bii di wax li ko neex, di jëf ji ko neex, di wax wax xewlee Sëñ Tuubaa. Ku àndul Sëñ Tuubaa fii, àndoo keneen ci ànd. Man Sëñ Tuubaa la àndal.
Mais sa leader.
Dégg ma la, Sëñ Tuubaa mooy sama leader, parce que màggalam gi ku fi star, Sëñ Tuubaa la gën a doon star. Ku fi siiw, Sëñ Tuubaa la gën a siiw. Da nga may wax waxi Sëñ Tuubaa, ma tontu la wax Sëñ Tuubaa. Ay waxi côté, laaj ko waa côté yële. Waxi Sëñ Tuubaa laay wax, un point un tiré.
Tu as le droit.
Waaw, sama yoon nekku ci ku ñëw gisuma ko, ku toog gisuma ko, ku lekk gisuma ko, ku naan gisuma ko. Man daal Sëñ Tuubaa laa gis, Sëñ Tuubaa daal lay wax. Déggoo man la këram laa dal, lu baax lay wax ci moom, parce que moo ma dalal ma dal. Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee. Damay wax ci moom parce que Touba laa dëkk, ci Touba laa nekk, ci këram laa nekk. Damay wax ci moom.
Mais ki la def ni la mel mi Wally
Li amul leen loolu da nga koy laaj waa showbiz nga koy laaj. Ba su ma génnee ci fii nag laaj ma wax ci showbiz ma tontu la ci ki ma def nii ni tax mel ni. Waaye Sëñ Tuubaa daal lay wax. Waaw, Sëñ Tuubaa daal lay wax.
Ay ci am nañu droit, sant nañu la, gërëm nañu la, mënutoon ñàkk. Defe naa nañu waxtaan ci tey. Peut-être ku gis lii ñu nag police ñoo far dañuy waxtaan, mais tey man soo gisee tamit ñun aussi ñu lay laaj ci li ni mel parce que dañu gis ne waaw.
Am nga droit laaj ma, man am naa droit tontu la. Xanaa xamoo tontu ak laaj méttiwul. Ba ma ton rek ma laaj la, amuma benn problème. Gisoo ñu naan ton day ànd ak laaj. Poto ton poto day ànd ak laaj. Soo laaj am ci ba ma ton kii rek ma laaj la, amuma problème boobu. Du dëgg. Waaye Sëñ Tuubaa waxam moom méngoowul showbiz parce que Sëñ Tuubaa la. Ki julli ci géej laa ba tax bay doo tubaab naan bàkke yaaram. Ki ñu tëj ci fuur mel ni galaas nga boole ko génne gi gën a xiif ci génne gi xool Sëñ Tuubaa rek jooy. Nga xam ne Yàlla rek moo mën loolu. Sëñ Tuubaa la. Kon waxi Sëñ Tuubaa nga may laaj. Su ma génnee, su ma tey ba côté ay côté Yëmbal la kii passé ay côté Dakar, loo ma laaj yi showbiz ma wax la ci li la neex. Sëñ Tuubaa bi Ah non, man da ma xamee ragal yow.
ragaloo loolu?
Lu ma yëg laa wax, lu ma yëgul du ma ko wax. Lu ma gëm laa wax, lu ma gëmul du ma ko wax. Man kaay ma wax la sama bopp. Li ma gëm laa wax, lu ma gëmul du ma ko wax ci àddina. Moo tax li nit ñi am amoo nit ñi du ma jay kenn, tagguma kenn, waxuma kenn di ko neex pour am ci moom 20, pour am ci moom 100 francs, pour am ci moom juróom. Parce que bëgg naa man ba ma tooñee ma mën laa tontu. Dama lay wax ñaari baat. Moo tax du ma xaritu nit ko am. Parce que sama ba ma mayee ay millions, ba ma tooñee rus naa la wax li nga ma def lan la. Waaye man nga ñàkk maa may, ba ma tooñee dama lay tontu. Boo tax du ma bëgg a dem fépp, du ma sinap kenn. Koo sinap bu neexee saaga la, billaay doo fayu. Waaye man koo ci saaga ma fayu. Ku ma ci saaga ma saaga la ba sa àdduna tukki. Moo tax damay am liberté ak ñëpp, damay fi ak ñëpp. Kenn tënkuma ci dara. Lu ma yëg laay wax, lu ma yëgul du ma ko wax. Nit ki mën na la may 1 million, tënk na la. Bu naanoon keew sax, su naanoon keew sax, keew boobu ngay wax moo neex. Est-ce que di nga wax ci tey moo tax borom alal yu bari seen alal moo leen yóbbu safara. Seen am-am moo leen yóbbu safara. Du ma ne ñëpp nag. Am na ñu baax, am na ñu baax. Borom alal kenn du wax dëgg. Soo naanee Coca Cola, ku ne xam na ni suukar lay saf.
Mais looloo tax nga wax sa patron dëgg, gars yi di siis.
Ku ne xam na ni Coca Cola suukar lay saf. Tey boo amee xaalis gis mbooloo mi toll nii, ñëpp yaakaar ci yow dépasse wala yaakaar ci yow reer, boo naanee Coca Cola ne xorom lay saf, ñëpp a nekkoon ñëpp danaa xorom lay saf. Loolu est-ce que loolu la suba?
Mais loolu moo tax ngay wax Wally Seck dëgg, nit ñi di siisu.
Dégg waxi Sëñ Tuubaa di lay wax. Man wax Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa laa indi. Waaye wax ma ak Sëñ Tuubaa rek. Waxi soo bi su ma rombee jàmm gën nga wax ma ko. Waxi Sëñ Tuubaa laay wax man. Sëñ Tuubaa moo fi indi, moo fi ñëw. Sëñ Tuubaa la moo fi indi. Sëñ Tuubaa laay wax. Du dëgg. Su ma rombee Sëñ Tuubaa nag ba génn Dakar, soo loo ma laaj wax la ci waxi soo bi, waxi moment bi moom moment Sëñ Tuubaa la. Ba àdduna tukki Sëñ Tuubaa la, parce que Tuubaa laa ne. Sëñ Tuubaa bërëb bi du danga ko lotissé, titre foncier la. Kon loo fi wax moom na ko neex, loo fi jëf na ko neex. Waxi Sëñ Tuubaa laa fi wax ba génn fii nag wax leneen.
Yaag soxna si yéen a ànd màggal si wala? Parce que man du ma toog ba gis ne ñi ñaar ñoo ngeen débarqué.
Parce que jabar ju rek la, jabar ju neex a ànd la, jabar ju dal la, jabar ju bëggul affaire puukare la, jabar ju toog fi nga ko toogloo la. Lu jug mu dem, loo wax mu dem, kaay yu dem nga dem, kaay añ nga dem, foo jëm nga topp ko, looy def ko, loolu du jabar. Jabar da nga ko yem loo fi mu war a yem mu toog fa. Te xale yi def puukare yëpp moo leen dàq, moo leen gën a njool. Tey waa moo leen dàq, moo leen gën a njool, moo leen gën a rafet. Amul mun naa dóor sama loxo ci amul ci artiste yëpp, amul kenn ku may dàq jabar.
Pawlish, Pawlish.
Ma kaay ma wax la ñaari baat.
Pawlish, est-ce que nekk li ngay wax ne écran yi tàkk moo
Ak ma suul sama ndey ak sama baay, mun naa xoolal, mun naa dóor sama loxo ci kaamil laa. Mun naa dóor sa amul kaa leen jabar li moo tax ma naan kaa leen jabar jabar. Amul artiste yëpp ca kaw ba ci dëgg ma ne ca kaw, ca kaw laa ba ci suuf, amul kenn ku may dàq jabar. Amul de, lu leer laa la wax. Amul de, déedéet, bu dee amul ku ma dàq amul kenn koy amul kenn koy gën a njool jabar. Waaw, lii kay maa la ko wax moom. Njool na, jàng na, intellectuel la, ay bañam weex na, poosewul aal Te yàqul gémmiñ gi, deful dara.
Ay Pawlish. Baadu caméra yi tàkk moo tax ngay wax.
Ni mu mel ni ko suñu borom bindee noonu la ko Yàlla bàyyee. Deful ay synergie, deful ay cinésa, deful ay synergie. Ni mu mel ni ko suñu borom bàyyee, ni mu bindoo la ko Yàlla bindee. Amul dem musa dem Dubaï, musa dem Chine, musa dem fenn, même bind la ko suñu borom bindee. Te barke Seydou naa mu xaman amul kenn ko ci dàq. Lii kay maa la ko wax. Bay bu nekkoon influenceur nga influenceur bu siiw. Jabaru Pawlish la dèjà, man influenceur la.
Mais fan yii ci passé Amath daf ma doon wax ne ma Pawlish est-ce que nekkul xel mi ñaareel da cay nekk?
Loolu lépp laa lay wax, maa ngi ci màggal gi daal.
Du dëgg. Maa ngi ci màggal gi, ñëw leen ci màggal gi. Maa ngi ci màggal gi. Yow jaaxal nga ma trop yow. Nga loo wax nga ne Amar. Loo wax nga ne ati di ko Amar. Loo wax nga ne Amar sa waay.
Si yow lu bari.
Te jaara sama waay la.
Waaw ah.
Man daal loolu lépp daal maa ngi ci màggal gi daal. Waaw, maa ngi ci màggal gi daal.
Am nañu mbégte vraiment di jàkkaarloog yow, ñu bàyyi la nga tàggatoo bu def am ñoo war a sant, war dëgg fa neex Yàlla nga sant leen ci bés bu màgg bii nii moo di màggal 2026 bi ci
Damay sant benn jëmm joo xam ne am nit ñi xam nañ ko. Waaye kii la lay wax nii.
Waaw, aywa.
Ci yow la nekk, ci yow.
Sant benn jëmm joo xamante ni ñëpp xam nañ ko.
Ay mbiram ay nit ñi xam nañ ko.
Dëgg la.
Nit ñi mën nañ ko bañ a xam waaye mën nañoo xam turam.
Muy kan?
Sama xarit la, sama lépp la. Su ma ko génnee ci moom damay wax keneen. Muy Tahirou Sarr.
Yëg naa lim def ci màggal gi.
Tahirou Sarr laa wax. Képp.
Ban Tahirou Sarr la?
Tahirou Sarr bi dëkk Yoff.
Waaw, sa Tahirou daa bëri. Ñaari Tahirou.
Benn Tahirou Sarr laa ki Tahirou Sarr laa wax. Tahirou Sarr buy jël njaqam ak kattanam ak dooleem ak xam-xamam ak yërmandeem di ko dimbali fépp fu événement di am ci àddina, bàyyiwul dara.
Dëgg la.
Laayeen, gàmmu, Njaasaan, tamxarit, tabaski, woor. Tahirou day joxe ba joxe Popenguine. Nga xam ne nee na ma nit laa. Damay génn ci cadre julli, damay dugg ci cadre nit ak nit.
Dëgg la.
Tahirou képp ku feebar Yoof wala nga am tolof tolof wala nga xiif, sa xel du dem ci docteur, du dem fenn, ci kenn ngay xam ne mooy sa docteur, muy Tahirou Sarr. Yërmandeem ak xolam ak suturaam ak bëgg waajuram, bëgg njabootam, bëgg ay soxnaam. Boo koy nax ci leen nga koy naxee, ci ay waajuram nga koy naxee.
Parce que nga xam ni kon sa xarit la de.
Non, dëgg la.
Parce que li muy wax nii moom.
Ay ci dama lay wax, ci waajuram nga koy naxee de. Munoo koo naxee ci ay way, munoo koo naxee ci ay balafon, munoo koo naxee leen ci Cheikhul Khadim nga koy naxee, wala ci Baye Laay, wala Mame Abdou Aziz, wala ci tarixa yi nga koy naxee. Mais kenn du ko naxee ci puukare. Lu muy def bu lay may day, bu lay may day mel ne yaa koy may, day làqatu ba ci yow ne la am.
Dëgg la.
Kon nag nit bu mel ne noonu ci ab réew, nit bu mel ne noonu ci ab quartier, nit bu mel ne noonu ay dëkk, na ko waa dëkk bi jox li ñu moom, na ko waa dëkk bi jox, gën koo jox cër. Xool tey boo rombee këram da ngay mel ne dafay def quarante, ñi déposé quarante dafay ne, day mel ne ñi déposé quarante dafay ne, ñëpp koy rang. Am jabar ju baax, jabar ju bëri yërmande, jabar ju ko jàppale. Li tax ma xam jabar ji, Ousmane Sy moo tax ma xam jabar ji. Ousmane Sy moo tax ma xam jabar, parce que nag famille si boobu moom ñoo mënuñoo bon. Seeni waajur ñoo baax, seeni papa moo baax, seeni famille ñoo baax. Jabar bala nga koo xam dëgg nga nekk ci ay tolof tolof, bala nga koo xam dëgg nga nekk ci fitna. Bugguma turu jabar ji, waxi turu ja, waaye magu jabar ji laa xam, xaw ma rakk jabar ji muy Ousmane Sy, moom laa xam. Li tax ma xam ko mooy lan? Kenn benn jëmm Alioune Fall mooy wax ci moom ba ma miin ko, mooy wax ci moom ak ni mu jàppalee jëkkër ji, ni wax moom ak ni mu suturaale jëkkër ji. Kon yal na Sénégal am jàmm, yàlla réew mi am jàmm. Kontaan naa yéen journalistes yi tamit. Yéen samay xarit ngeen. Yéen tey sama wax fu mu egg yéen la.
Waaw, baax.
Ay journalistes yu diñ ngeen, yam fulla ngeen, yam personnalité ngeen. Ay parce que journaliste dafa nangu set, te yéen da ngeen a set. Am na journaliste yoo xam ne seen poxotaan yi boo ci mën nga ci def kaldu, poxotaan yu xasaw, gémmiñ yu xasaw. Yéen koo leen interview leen li ñëwaat leen. Tey su ma leen ni li tax ma tax yéen journaliste yi lan la, seen propre ñu xasaw nañ, tilim nañ, yéen seen gémmiñ am barke, lu leen wax mu nangu. Kon di leen nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu nag borom kër gi.
Ndeysaan, foofu nga tijjee.
Di nuyu borom kër gi, dama koy tëjee.
Waaw.
Amath, lii may wax lu ma ñor la. Li may wax la lu ma gëm la. Li may wax la lu ma fullaal la. Muy Xaadim agent. Sama ànd ak moom neexul kenn. Ñëpp ko naqarlu. Parce que bëgg nañ, jàpp nañ dama fay roote ay millions wala dama fay roote ay 100 francs. Musuma lekk ak moom 100 francs, musuma lekk ak moom juróom. Xam la ne àndee ànd ngor, àndu teraanga, àndu sutura, ànd nawle. Muy Xaadim. Yaay moo ko njëkk a tagg avant moo ko tagg ak famille. Xaadim nit ku yaru la. Xaadim nit ku dal la. Nit ku bëri sutura la. Màggal gi lim ci def lépp ak lim ci def lépp, Sëñ Tuubaa boo tax mu def ko. Njabootu Seexul Xaadim. Xaadim agent, li nga tabax nii boo du jour ko mën a tax wala agent wala ñuy jaay jour. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu jabaram boose, jabaram ku baax la, jabaram ku bëri sutura. Di nuyu sama xarit Sooda, di nuyu ay doom Fallu, di nuyu képp ku bokk njabootu si Xaadim, maa ngi lay nuyu. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi may seetaan nii nekk ci plateau bi.
Waa Touba yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay. Ah, yàlla yàlla def jàmm, di nuyu, di leen nuyu yéen ñëpp, ñu def ko màggal gi gën a neex ci màggal gi déen bu soobee suñu borom.
Mais xam nga li tax nga sant ñëpp te sant, ah mais Amar sant na ñëpp te santul xaritam Waly tamit.
Waaw.
Ak xaritam Cheikh Mbacke Waly noonu la.
Waaw, kalaa waxaat.
Nee na
Sama nekk ci kalaa la waxaat.
Waaw, léegi kon waaw, ñu tëj ko foofu. Moom it ñu koy jaajëfal, ah moom Pawlish, ndax yombalal nga ñu ko. Di remercier waa kër gi, muy Xaadim, ah muy soxna si, muy ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci kër gi. Di nuyu tamit ñi nga xam ñoom ñoo doon seetaan, ndax ñoom it boobu ba tey ñu ngi fi ci ki nga xamante ni moom li muy wax naan ay waxi dof lay wax, mu tax ñoom ñu déplacé wu ñëw it di ko seetaan. Kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal, gars yi, Baye Fall yi, ñëpp daal. Ah, di remercier waat encore une fois jëwriñ Amir bu baax a baax, di ko remercier, di ñaan yàlla, yàlla nañ ko yàgg a teewee, te it at bu ñëw rek yàlla na gàcceel bi nga xamante ne moom moo weesu. Incha allah nii lañ leen ko nar a defalee ci gàmmu gi, muy fële nga xamante moom mooy ci Kaolack, Tivaouane, fépp foo xamante dañu fay gàmmoo rek, incha allah nañu fa dem yóbbu fay équipe.
Mën ngeen dugg fu ne parce que da ngeen a maandu. Yéen ñii te ngeen seen làmmiñ maandu ngeen, bëggoo leen dara, yéen liggéey bi moo leen ñor. Yéen di ngeen dugg fu ne, di ngeen dugg sax fu ne ci àddina. Yal na yàlla def jàmm. Di nuyu ñi may seetaan tamit, ngeen ñaanal ma yàlla gën maa suturaal, yàlla bàyyi ma fi, yàlla may ma xéewal ak mujj gu rafet, mujj gu rafet rek jërë ñaan. Ku may xaar ci bon yàlla na xaar.
Defal sa ñaan bi.
La ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amiin yaa rabbi.